Deuxième round entre Siteu et Papa Sow. Bëre nañu 10 minutes, dara xewul. Ku nekk am trois avertissement. Malick Ngom mu ngi wax ak ñoom. Nee nañu ne Siteu dal ci kaw Papa Sow, ñu dem ñibbi. Mais Siteu ak supporter bi bëggul yàq combat bi. Coly Faye nee na bés bi du bésu ñàkk. Oh, Siteu. Siteu, Papa Sow, dara amul ci combat bi, dara amul, dóor amul, crochet amul, dara. 10 minutes terne, 10 minutes à oublier, 10 minutes à enterrer. Oh, deuxième coup de sifflet arbitre bi, deuxième coup de sifflet. Ku nekk am na trois avertissement, cinq avertissement dañ leen di disqualifier, cinq avertissement dañ leen di disqualifier. Scénario bi amul spécialiste bu ko gisoon. Ah, Papa Sow nee na ko ñëwal gaynde. Papa Sow nee na ko ñëwal gaynde. Papa Sow ñeme na Siteu. Def ngeen show mais dara amul, dara amul, amul crochet bu dal, amul dara, amul crochet bu dal, amul dara. Ah, mon confrère Mamadou Ka, Mamadou Koné nee na ma il est déçu par ce combat. Mamadou Koné depuis New York nee na il est déçu, nee na il est déçu. Koné, yow Ivoirien nga, lii mooy làmb. Ah, mon ami Ivoirien, maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa diaspora bi yëpp, di nuyu waa France, di nuyu waa États-Unis, di nuyu waa Australie, oh, di nuyu waa Londres, di nuyu waa Bruxelles, oh la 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 la, waa Albanie, waa Chypre, waa Brésil, waa Argentine, oh la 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 la, waa Australie, à Sydney. Dara amul, dara amul, dara amul, dara amul. Siteu daan na ko, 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 Sow. Siteu daan na Papa Sow. Siteu daan na Papa.